Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki jëli li, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziar, di leen baal xaq, di leen dalal ci pàkk bu tedd bi di Kodialé. Ñu fekk ci fii ci njabootuk Sëriñ Moussa, Sëriñ Mbacke Kanni Bousso, ñu fàttali ko seen maam. Ñu toog ak kenn ci njaboot gi, ñu war koo laajte. Ginnaaw bu ñu ko joxee mu nuyoo ba pare, ñu laaj ko lan mooy sababu bis bi ak lenn ci ak dundum ci suñu maam ju baax jooju ñuy fàttali ko. Sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi leen di delloo am nuyoo bu baax, di leen ziyaar bu baax. Tey am mbégte lool ci tey santaat sunu borom bu baax. Ñaan gi nu ko ñaanoon fekkewaat bis bi mu may nu ko, noo ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal ñu fekkewaat ko at yu baree bari. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ginnaaw kon waxtaan wi ñu ngi ci ànd ak Rafah TV ak Alxadimiya ak Média Act, kon ñu ngi leen di dalal ñoom tamit ci pàkk bu sell bi. Kon sëriñ bi, bu ñu bëggoon a xam lan mooy sababu su màggal gi, lan nga ñuy tontu ci, lan nga ñuy jox ay leeral ci loolu?
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Baye Sëriñ Bousso ci laaj bu am solo boobu. Noo ngi jiital njëkk loolu di ziyaara al Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahu llah wa raxaa, ñaan sunu borom mu gën koo dëgëral te gën koo wéral. Di ziyaara bu baax ak a nuyu Sëriñ Bousso bi Bousso ba ngaaj xalifatu Bousso bi, ko ñaanal moom itam saa borom dolli ko fi bàyyi te wéral ko. Di ziyaare it kilifa dëkk bi ñu nekk di Sëriñ Fadilu Bousso, xalifa Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso, mi nga xam ne mooy kilifa Touba Kodialé Bousso gi ñu nekk. Di ko nuyu bu baax, di ko ziyaara te di ko ñaanal itam sunu borom dolli koo bàyyeek noonu bu baax te dolli koo wéral ba yéene yim yéene ci liggéeyal ko koy juróom wu tedd wi, yéene koo liggéeyal dëkk bi, sunu borom gën ko ci dimbalee ba mu àggale ci lu kawe njortam tan ànd ko moom. Di yëkkati kàddu itam ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk, muy bisu Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso. Kenn nattalu ne Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso ci kàngami murid yu mag yi ci la bokk. Ñi nga xam ne bi ñëpp di joxe Sëriñ Tuubaa ci ak njëlbeen, kenn jiitu ko ci woon ci baatin, waaye kenn jiitu ko ci zahir. Bu ma waxee kenn jiitu ko ci baatin, mooy Sëriñ Bousso be moo jébbale woon njabootam gépp njëkk dara. Comme ñoom bi ñu yeesalawaat Cheikhul Khadim di ko joxaat seen bopp, bi ñu demee ba xàmme gi gën a wér, nañ ko ko waxee woon ak lam leen wax, loolu rek loolu la ñuy confirmé waat. Waaye itam joxewaat seen bopp zawahir gi, su ma ko waxee mooy bi ñëpp joxe seen bopp, noonu la joxe boppam di def ci taalibe yëpp di def. Ndax la ko yee, la ko gën a yee gannaaw bu ko su ndimbalal Yàlla ak ndimbalal sëriñ bi, mooy dafa dégg waxi Sëriñ Tuubaa jam waxoon ne du ma nangami kenn, mooy du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma màggi kenn. Moo xam ne kon léegi mboolem fànn yi sëriñ bi am ci wàll yëpp it duggaale na ca loola. Moo waral mu joxoon boppam sëriñ bi jox gu dëgër dëgër, ndax xam ne sëriñ bi lim yor day am lu ciy jotale nit. La ciy jotale nit nag moo tax moom mu ñëw def ne ñëpp, ndax la ciy jotale ku def noona mu mën a jot ci cër boobu. Loolu kon bokk na ci la taxoon mu jox boppam gannaaw jox gu yees gi waaxir, gannaaw jox gu jiitu gi nga xam ne seen waajur joxoon na ko Sëriñ Tuubaa njaboot gépp, te waxoon leen ne mboolem loo xam ne Sëriñ Bousso bi jur na ko rek, ndab lu set loo xam ne jox na ma ko. Ñuy ziar bu baax itam, xam naa dañuy def istidraak ci loolu Sëriñ Babacar Bousso mi nga xam ne mooy kilifa kër Baay Sëriñ Bousso, di ko ñaanal suñu borom moom itam mu dolli ko bàyyi ak ñun baax, di ziar baax jëwrinam ju baax ji Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo ko fi nekkal leen ak njaboot gépp. Sëñ Mbàkke Kanni nag buñ ko dee màggalal, li jar ñu màggalal ko anam yi ci Daje ngir ñu war koo wooteel màggal gi bari na ci bis, waaye dañ cee tànn boo xam ne ñu bari moom lañ doon wër Serigne Touba séeral leen ko ci ñi àndoon ak Serigne Touba, te ñu ci bari ba niñ demee njort lu rafet la, waaye sëriñ bi bari na si ñoo xam ne ci zahir jàkkaarloo wut ak ñoom ne leen nangul naa la, wala mu ne la taalibe bu dëggal nga. Moom nag wax ko ko Serigne Touba waxoon loolu, wax ko ne ko sëñ Mbàkke sama taalibe bi, sëñ Mbàkke murid bu dëggal bi, bi nga xam ne murid sadiq la. Bis bi ko Serigne Touba waxoon loolu, njaboot gi bis boobu la ñuy dàkk xam ne kat bis bi day mel ne lu waay doon wut ca bis boobu noonu, buñ la ko waxee rek mel na ne amee nga ca lépp. Moo tax kon bis boobu ko Seexul Xadim seeraloon loolu, ñu jël ko ngir màggal ko bis boobu, waxi Serigne Touba jooju mu ko seeraloon loolu ci wax jooju mu tolloo woon ak waxtu yi ñu nekk. Kon nag loolu kon buñ dee xool bokk na ci li nga xam ne mooy sababu màggal gi. Bu fekkee ne it jëmmi dëkk bi ñu nekk di Touba Kodialé Bousso, mi ngi ko sancoon ci nekk ak Cheikhul Khadim, ndax kenn nattabliwul ne moog magam sëñ Masamba ak ay rakkam ñoo làng ci seen dëkk yi. Boo rombee Daarul Khadim yaa ngi ciy teg Kodialé Bousso gi nga nekk, boo rombee Kodialé Bousso yaa ngi ciy teg Tawfeex Bousso, Jajj Bousso it mi ngi lay féete sa wetu penku. Kon loolu rek li muy firndeel mooy ñoom wet yi Cheikhul Khadim moo leen ko féetale woon, ndax kenn nattabliwul ne kenn ci kàngami Serigne Touba yi, am na ñu ne Cheikh Ibrahima Fall la nee na woon wet gi mu gën a taamu ci dëkk bi Serigne Touba daf koo jagleel ay bokkam, muy wet gi ñu nekk nii. Kon loolu lay gën a dëgëral rek, wane ne daal bis bi nag anam yi ni ma ko waxee léegi, anam yi tax ñu war ko màggal bari na. Dëkk bi it sanc gi ñenn ñi ñu ngi koy nattale ne 1918 la, ñenn ñi ne 19. Am na sax kilifa gu mag gu ma wax ne ma ci jeexantalu 18 bi la, waaye lu mën di xew daal xalaa kulli xaal ci diggante 18 bi ak 19, nga xam ne bi sëñ Massamba sañcee Daaru Xadim ci 13, ñoom ñu ngi sanc, moom mi ngi sanc 18 fii ci Touba Kodialé Bousso gi nga xam ne nekk na fi ak sëriñ bi 7 at yu tegal ay weer ci sanc gum sancoon dëkk bi. Kon nag daa fi liggéey, di fi boole, di fi jàngale ak di fi bay lu ñor. Day wax ne bala ci kenn di mos dara nañ ci wut lu sakkan yóbbul ko sëriñ bi njaareem. Sëriñ bi dana ko gis ba mos si ak mus si amul ko si, waaye day wax ne balay dara di dugg ci gémmiñu kenn rek na dugg biir njaareem, ndax ci pas-pasam bu sell daa gëm ne lépp lu dugg njaareem ak lu fa dugg lépp Yàlla mën naa may sëriñ bi mu xam ko. Moo tax kon loolu pas-pas boobu ba ku ñu wax sëriñ Abdou Dia wax na ne dagge nañ fii ci jamono sëriñ bi mbool ak ñebbe ba tay yóbbu ko mu dugg biir njaareem bala ci kenn di mos bi. Sëriñ Abdou Dia ñu gënoon koo xam ci njata. Loolu it kon ci firnde la ci lii may wax nii. Man ci làmmiñam laa déggee mu wax loolu ne balay daray xew wala balay kenn jëfandikoo dara day wax ne nañ ko yóbbu njaareem ba sëriñ bi ba mu dugg daal biir njaareem ba noppi. Sëriñ bi dana ca mos ak du ca mos, nee na loolu ñorutoon sëñ Mbàkke, waaye na dugg biir njaareem rek ba noppi bala ci kan di mos dara.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu ci sëriñ Mbàkke Kanni. Leeral na ci moom am solo gu am solo ak dundam, ak leeral na itam dëkk bi ci anam gi mu ko sancee ak waxtu bi mu ko sanc. Kon sëriñ bi dañuy ñëw ci màggal gi, naka lañ ko war a dundee, nan lañ war a màggalee bis bi kon?
Waaw, bis bi day anam yi ñu ko war a màggalee mooy anam gi ñuy màggalee ci bis yi nga xam ne bis yi ñu fàttaliku yu gaa yi bàyyi gaa yi baax yi defoon la bokk. Ndax alquran mi ngi ñuy wan ne mi ngi ñuy wax wa dhakkirhum bi ayyaamillah. Yii dañ koo jàppe ci bis yooyu la bokk.
Ayyaamillaahi nag bis yëpp bis suñu borom la, waaye dafa am bis yoo xam ne bu ñëwee benn góor yàlla suñu borom joxoon ko ci ndam wala suñu borom defaloon ko ci ngërëm yoo xam ne ca bis boobu la ko seereel na am na ci ngërëm, comme du mel ne bis bi, ndax ngërëmul sëriñ bi mooy ngërëmal yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ngërëmal yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngërëmal sëriñ bi, mooy ngërëmal sunu borom bokk subhaanahu wa taala. Kon nag sëñ Mbàkke bu amee ci bis bi ngërëmal sëñ bi, am na ko ci, amee na ci ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amee na ci ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax kon bis yooyu bu ñëwee la nga cay jiital mooy màggalee ko ci téereb yàlla bu tedd bi muy alquranul karim moo ci jiitu, berndeel ruux yi ak it adgaar yi mooy sikkar sa kem kattan, jàng ay xasaayid dara jiituwu ko ci. Waaye itam nit ki anamu sikkar yam ma ne te sellal ko te yàlla rek tax, fàttalikuwaale ci kilifa googu ñaanal ko, waaye itam berndeelaale itam yaram yi ci defar ay xéewal jox ko jaami sunu borom ñu jëfandikoo ko, yéene ci sunu borom tuyaaba ji ak yëpp mu jotale ci sang bu tedd bi nga xam ne moom la ñu fàttali ko tey. Loolu kon anam yi nga xam ne war nañ koo màggale bis bi, waaye itam waxtaanaale ak yóbbal boo xam ne ñi fi ñëw danañ ko mën a yóbbuloo loo xam ne kenn ku ne bu ci jàppee benn rek jëfe ko ba déwén mën na cee rawee lu baree bari, mën na cee rawee ñu baree bari ñoo xam ne defuñ na moom. Kon loolu anam yi nga bokk na ci anam yi nga xam ne ku ko màggale daal mën nga koo màggale màggal goo xam ne mën naa tegu ci sunna waaw. Jërëjëf.
Kon suñ bi ñu laaj kon yan kàddu yu mujj rek nga ñuy soññee rek ñu yóbbaloo ko ba déwén incha allah.
Waaw, kàddu yi de mooy xanaa ñu gën a yeesalaat pas-pas yi ci digganteeg sunu buntu bu mag bi nga xam ne moom lañu Sëriñ Tuubaa booleel, ndax nit ki ki ko boole Sëriñ Tuubaa amul genn anam goo xam ne mën naa am lu ëpp loola ci moom, ndax Sëriñ Tuubaa mooy balluwaayu murid yëpp, te moom mii mooy bunt bi ñu boole Sëriñ Tuubaa. Moo tax kon lépp lu ñu am rek Sëñ Mbàkke Kanni, maanaam bu Sëriñ Tuubaa jàllee rek Sëñ Mbàkke Kanni lañ jiital suñ lépp. Waaw, ndax moo ñu boole Sëriñ Tuubaa moom ñoo tax ñuy tudd, te lu ñu nit defal jëme ko ci ñu itam ngir jëmi Sëriñ Tuubaa ji, moom ñu boole Sëriñ Tuubaa ci moom la ko yàlla jaarale. Kon nag loolu nañ gën a daasaat suñ pas-pas ak suñ pësteef suñ diggante ak moom, taxaw kem kattan, taxaw jonn ci mbiram ni as Cheikh Mouhamadou Mountakha naan liggéey bu mu laal suuf, waaye nañ taxaw jonn ba fexe ba liggéey Cheikh Mbacke Kanni dara bañ cee laal suuf. Moo xam nisër yi ñu ko nisëral ci dëkk bu tedd bii di Touba Kodialé Bousso, ci jumaa ji ñu ko fi liggéeyal ak daara ji ñu ko fi liggéeyal, poste santé bi nga xam ne moom lañ ko fi liggéeyal, liggéey nañ ko sax ba tàmbal nañ ci faju. Yooyu yëpp rek anam la yooyu nit ki mën na see jàppe, ndax barabu liggéeyukaay, barabu jaamukaay yàlla, barabu jàngukaay, barabu jaamukaay yàlla, barabu liggéeyukaay, yooyu moo fi nekk. Tey ñett semb yooyu yëpp lan lu ci nekk am na fi. Kon nañ taxawaat yoon te gën a daasaat pas-pas ak taxawaay yi ak yëngu yi ci dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi te loolu nag kàddu yooyu la yoo xam ne ñu ngi koy jagleel mboolem ñi nga xam ne tolloo nañoo ñun ci zahir, noonu da mën nañu fee jiitu sax ci baatin, waaye tolloo nañu ci zahir ak ñi nga xam ne ci zahir nur na ñoo leen fi jiitu, ñooñu daal la ñuy waxal kàddu yi. Waaw, ñu ci des nag jubluwuñu leen a jox ndigal, waaye ay labirante lay doon suñu diggante ak ñoom. Ñu gën a taxawaat yoon daal, gën a yokkaat pësteef bi bu baax a baax, di ñaan liñ ci yéene sunu borom xam na ko, yàlla nañu ci dimbale ci barkeb sëriñ bi ba lépp ñu def ko noo xam ne dana kawe suñ jortu, te lépp ñu ànd ko suñ kilifa yu baax yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.